أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, nuyoo lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen balu xaq, di leen bal xaq, ñaan ci Yàlla mu boole ñu jéggal, nangul ñu sunu jaamu Yàlla, dàqal ñu fitna ji ak tawat ji nekk ci réew mi. Su ko defee mbokk ñu dikkaat ak yéen ci yóbbalu bis bi comme niñ ko baaxoo defee ci waxtu bi rek, di ko dellu di jële waat ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké boobu ñuy woowee Qurratul Ayni bu wolofal bi, te mu nekk ci page 123 ak 124 fala lii ñuy wax nekk. Su ko defee mbokk yi, suba la alxames di dajeek 16 ci aw tabaski ci atum 1441 ca gàddaay ga, maanaam 1441 hijriya, di dajeek 6 août 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ni 16 moom tamit bokk na ci bis yi nga xam ne dañoo fat, nga xam ni kon dañ leen di watta ndekku, du ci aw tabaski rek, waaye 16 ci weer wu nekk dafay nekk lim bu fat, nga xam ni kon duñ ci mën a tàmbali dara, mbaa ñu fas ci ab sëy, wala ñu ko ci yeggale, wala ñu xarafal ci ay gone, mbaa nu ci wattu moom li mu 16. Bu dee jëmi alxames ci mbokk yi, liñ ci gënoon a taamu moo doon daloo ci, waaye li mu dajeeg lim bu fatt di 16 dañ koy wattandiko ba beneen. Mbokk yi, yàlla ñu Yàlla fayal Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi radiyallahu anhu, ngeen baal ñu àq ba suba ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.